Dal leen ak jàmm ci seen podcast Café déséquilibré, bërëb bi ñuy delloosee xel yi te di dalal xol yi. Takk leen écouteur yi, yokk volume yi, déglu ñu ak xel ak kóolute, ndax tey dinañu waxtaane lu am solo ci dundu doomu aadama: wóolu sa bopp ak gëm sa bopp, maanaam confiance en soi. Lan mooy tax nit di dem ba ñàkk gëm boppam, ak su ko dalee nu muy def ba gëmaat boppam? Ma présenté wu, maa ngi tudd coach Néné, coach certifié, di yëngu ci luy jàppale doomu aadama ci santé mentale, maanaam xel ak xol mu dal. Ci samay séance coaching, daje naa ak xale bu jigéen bu tudd Aïcha, jigéen ju jàng, ami diplôme, yor entreprise am, xam li muy def, ku ko gis ñee ko. Waaye bu heure feeñ jotee rekk wala wax ci activité wam, day am blocage. Ci suñu coaching, blocage yooyu doomu aadama di am te xamul fu muy jóge lañuy gëstu, fësal ko ngir boroom mën a see taxaw wut ci solution. Bi ma koy déglu, problème yu bari génn na ci dundam. Gis nañ ni lu muy def day sóoraale nit yi, gis nañ ni bëgg na jaay ay service am, fësal entreprise am, mais ragal na def publicité wala dugal vidéo. Mais surtout gis nañ kàddu, benn kàddu bu yaayam dëkkale ci ay noppam ba muy xale ba tey: Sénégal dangay moytu bët ak cat ak làmmiñ wala nga yàqule. Foofu la mbir mi leeree nàññ, ndax yenn saay nga taseeg nit ku wóoluwul boppam, fekk na dafa ragal. Ragal boobu jóge ci li ñu koy wax, dëkkal ko ci noppam depuis ba muy xale. Moo tax tey bëgg naa ñu wax ci kóolute bi nit di am ci boppam ci anam bu am solo. Du ci wax ju taaru rekk ngir ngeen déglu lu neex, waaye ci ay réalité wu société sénégalaise, ci waxtaanu dëgg ak lu mën a soppi seeni dund. Ci pàcc bu njëkk bi, dañuy njëkk waxtaane lii di yàq kóolute ci nit. Li gën a am solo mooy li koy yàq yenn saay du nekk lu rëy, déedéet, dafay nekk ci ay jikko, ay wax ak loo xamante ni nit ki mooy nangu ñu teg ko ko. Bi ci njëkk mooy def sa bopp noon. Waaw, am na. Def sa bopp noon mooy ngay critiquer sa bopp, di décourager sa bopp, mel ni ku jàkkaarloo ak sa noon wala ku bëggul sa bopp. Toog di naan: man de mënuma dara, man de matuma, projet bii mënuma ko réussir, man de lii duma ko mës a am, waa man lan laa def Yàlla? Kàddu yooyu soo ci dëkkee, mënoo dëgër, mënoo gëm sa bopp. Ni la nit yi di xoolee wala liñ lay wax dëgg la, mën na la tere wóoru sa bopp, waaye yow it fa nga teg sa bopp ak li ngay wax sa bopp ci sa biir xel am na ci wàll bu rëy. Beneen bi mooy xaar ba lépp mat nga soog a jéem. Man de sama lépp matagul, mënumaa jël soxna te awma salaire bii, mënuma dugg ci njaay tànk awma financement bii, man de awma ku ma jàppale wala ku ma puus ma dem defi concours bi. Ñu bari dañuy foog ni wóolu sa bopp mooy jiitu jëf, fekk ci lu bari dangay jéem, daanu, jugaat, réussir mooy indi gëm sa bopp dëgg. Te saa yoo reporté projet, li la sa xel di wax mooy pareegoo, te su boobaa it doo mësa pare. Ñetteel bi mooy ñàkk sàmm sa kàddu sa digganteeg sa bopp. Lu am solo la. Nit ñu bari bëgg nañu gëm seen bopp, waaye dañuy wor seen bopp. Dinaa tàmbali projet bi, dinaa bàyyi jikko bi, dinaa commencer formation bi, dinaa góorgóorlu ci mbir mi, waaye ginnaaw loolu dara. Su loolu baree, sa xel day dem ba jàpp ni sama kàddu sax amul doole, man sax mënuma wéeru ci sama bopp. Donc loo dig sa bopp, def ko, sinon dangay dem ba sa bopp sax dootu la wóolu. Ñeenteel bi mooy toog ci bërëb buñ lay tuutil. Ñu ngi laal mbir bu am solo ci coaching, mooy environnement, maanaam fa nga yeewoo, di fa xëy wala di fa gont wala di fa fréquenter. Bu ñu xamul sa valeur, di la dëkkee wàññi ak tuutal, su yàggee nga tuuti soo ko nangoo. Ngay liggéey fenn, ñu di la tuutil. Nga nekk ci sëy boo xam ni foog nga muñ ba banku, fekk sa jabar wala sa jëkkër joxu la cër. Nga nekk ci famille boo xam ni say défaut rekk lañuy tudd, gisuñu li ngay def lu baax. Wala ñi nga dëkkal seen yoon nekkul ci say ambition, soo ci waxee sax kenn du la faale. Loolu yépp dangay dem ba sa xel jaxasoo, dootoo xam ndax nit yi ñoo nitewul wala yow yaa amul valeur. Ndax fu ñu la joxul sa gëdd, soo fa yàggee te nangu ko, dootoo wóolu sa bopp, day wàññi sa gëm-gëm. Suñu dernier point bi wàññi kóolute ci nit mooy li ngay dégg ba nga nekkee xale, enfance. Lu am solo, Enfance dinañ ci waxtaane lu bari ndax mooy benn ci samay spécialité en coaching. Kon nga nekk xale tollu ci ràññee, commencé am ay rêve, li ngay bëgg a nekk, loo bëgg a fésal, sa yaay wala sa papa, ndax ñaar ñooñu ñoo ci gën a am solo, wala say xarit yi ngay àndal di la damm, di la décourager: yow mënoo lii, yow naroo tekki, yow naroo baax, rafetuloo, danga pataa, waa sa wowaay bi nag, moytul bët yi, yemal sa place, wala ñu naan la xale du bari wax, xale du def lii, nit dangay régler. Moo tax nit yu bari dinañ dem ba réussir, yor seeni mbiru bopp wala di liggéey ci bërëb, mais day am lu des, day am lu ñu mënta fësal, am lu leen di metti, am luñ dul mën a génnee ci seeni potentiel, ndax wax yi ñuy wax nii day des ci seen bopp te day feeñ ci seeni jikko, day feeñ ci seeni doxalin li des ci seen àdduna yépp. Suñu mbokk auditeurs yi, ndax gis ngeen gëm sa bopp li ko mën a yàq ak a bari, waaye ak a sew. Mën na bañ a nekk lu rëy, du ay dëj, du ñàkk sa liggéey, du ñàkk sa sëy, yooyu yépp sori na. Loolu ay choc la rekk, mën nga daanu jugaat. Li ñuy waxtaanee lii mooy ay mbir yu sew yuy xew ci dundu doomu aadama chaque jour te du ci bàyyi xel. Léegi nag ñu xool nan lañ ko mën a saafara, maanaam lan la nit mën a def ba récupérer confiance en soi, gëmaat boppam, wóoluwaat boppam, dëggal boppam, mën a wéeruwaat ci boppam. Bi njëkk mooy gëm sa bopp teguwul ci sa bopp rekk. Kóolute gu njëkk ab gëm bu njëkk mi ngi tàmbalee ci Yàlla. Parfois nga nekk ci ay tolof-tolof, sa xel jaxasoo, nga tiit ci àdduna, mais wóolul ki la bind, ki décidé sa ñëw ci àdduna, gëm ni lu war a ñëw rekk day ñëw, lu war a am dina am, te lu mënti am day nekk li gën. Dangay xool rekk mbëggeelu yaay ci doomam ndax moo ko jur, bëgg ko, yar ko, bëgg koo aar, yéene ko jàmm. Waa kon ki nga xam ni moo la bind nag, moo dogal sa ñëw ci àdduna, kooku ban mbëggeel la war a am ci yow? Gëm bi njëkk ak kóolute bi njëkk, Yàlla moo ko moom. Ñaareel bi, ñu ñëwaat ci enfance, ca ba ngay nekk xale. Balaa nga avancer ci sa àdduna bay xool nooy gëmee sa bopp, xoolal wax yiñ la daan wax démb ba ngay nekk xale. Lan lañu la gëmloo ci sa bopp démb wala ci àdduna bi, nga faj ko. Su jaree dem ci psychologue, nga dem ci psychologue. Bu jaree gis coach, nga gis coach. Waaye xoolal lépp luy góomu xol, nga faj ko ba mu wér, demee xol bu set ak xel bu dal. Loolu mooy tax nga mën a ràññee li ñu la gëmloo ak li nekk ci yow dëgg. Moo tax parfois nit wax na toog laaj boppam: man lan lañ ma wax ba ma nekkee xale te ba tey ma gëm ko te mu may yàkkal? Laaj bu am solo la. Troisième point bi mooy nga gëm say capacité te di ko répéter saa su nekk. Gëm sa bopp du réew, du rëy. Dangay gëm ni rekk man mënuma lépp, mais mën naa jéem. Xëy na ma daanu, mais mën naa jugaat. Xëy na ma am échec fii, waaye su ma ko jéemee fële mën na antu. Mën naa jàng, mën naa am yokkute. Te it su ma amee défaut bii, mën naa see góorgóorlu ba mu deñ. Ndax nit ku gëm boppam nekkul ku dul daanu wala ku dul jooy wala ku dul am naqar, waaye mooy nit koo xam ne saa su amee tiis wala échec mën na jugaat, defaruwaat, dundaat, avancer. Cinquième point bi, te muy point bu mujj boo xam ne dafay defaraat gëm sa bopp, mooy ngay jox sa bopp ay firnde. Waxtaane nañ ko ci kaw, loo dig sa bopp def ko, ndax wóolu sa bopp du li ngay wax rekk, il faut mu ànd ak jëf. Jeexalal projet bii nga commencé, woowal nit ki nga xam ne mën na la ci jàppale sans nga rëy. Bañ a wax waaw su dee ci sa bopp déedéet ngay xalaat. Nga jël parole ci digg nit yi, wax li nga xalaat te doo ragal. Bis bu ne nga avancé, teg benn tànk, jéem def li tax ngay egg ci say objectif. Saa yoo diggee sa bopp dara, def ko. Action boo réussir day tax nga gën a gëm sa bopp, gën a wóolu ki nga doon ak li nga mën. Ñu tëjee lii rekk suñu podcast. Nit a ngi dund dem ba ñàkk gëm boppam, découragé ci àdduna, fekk na mi ngi ko jëlee ci bi muy ndaw. Mu yàkkal ko xolam, jaxase xelam, yàq digganteem ak nit ñi, tàddeel ay projet te du xam fu mu jóge. Lii lañ doon fësal tey, waaye mën na dellu si.
Boo ràññeewee lañ la doon wax wala lañ la doon def ba ngay xale te nga war a tàkkalikoo ak moom. Soo demee ba nga gëm say capacité, soo demee bay jox sa bopp ay firnde, boo demee bay wax ak sa bopp ak bienveillance, maanaam nga muñal sa bopp. Te itam nga dem ba xam ni wéeruwaay gu njëkk du nekk ci yow rekk, waaye Yàlla tamit am na ci wàll bu rëy. Soo bëggee partager li nga yëg wala li nga dund ci épisode bi, bàyyil ñu commentaire wala nga bind ñu message privé ci 78 422 01 01. Ba beneen incha Allah ci seen podcast Café déséquilibré.